Day am na yenn ci ay koñ yoo xam ne dañoo salte lool, maa la ko wax. Président Macky Sall ci la Soleil yéene kaay ne gis nga nag wàllum Sénégal googee war a set. Waaw, nee na duma ko négocier. Barke Rasulullah Sall ngaari lam tooro. Ah waaw, président Macky Sall nee na dama ne réew mi ci boppam laa lay wax ni Sénégal daa war a set, parce que nag gis nga loolee farata la, loolooy dëgg de. Yéene kaay gi ne moom président Macky Sall moomee, waaw, daal dinay joxe ndigal nag ngir kon wàllu mobilisation. Dama ne la fu ndraan nekk ak fu camion ne, waaw, nañ ko indi ngir yenn ci ay gox-goxaan yoo xam ne kon askan wi ci boppam kon ñoo fa war a jaar. Waa public ba la ñu daal di koy dégager, libéré ko, loolay dëgg. Ginnaaw tabaski bi nag la wax moom président Macky Sall moomee, waaw, daal dinay gën a dëggal nag ne ñi nga xam ne kon maanaam ñoom ñoo lal ci mbedd mi day ak wàllum salte bi lé dana fi jóge. Yéene kaa gi ne am na ci benn bis boo xam ne ci weer wu ne danañ te jël benn bis, waaw, daal di koy jagle leen ak wàllum set setal googee, te commune bu ca gën a set yaay jël ko ba maa la ko wax. Lu tolloo 100 jàpp kon 200 ci ay policiers ak 1000 ci ay ASP, Macky Sall nee na danañ leen wàccee ci mbedd mi day ngir wàllum liggéey boobee ñu wàccoo ak moom. Enquête yéene kaay ne Macky Sall day, waaw, nee na du ko négocier, yëfu boppam la ko def. Dëkk bi set huit rek, waaw, set mbaa dee. Réew mi quotidien ne moom Macky Sall moomee benn bis boo xam ne day danañu ko jël ci weer wi nag def ko set setal, un cleaning day. Omar Faye leeral askan wi ci exclusive yéene kaay ne Macky Sall day, waaw, Paul Kagame lay toppandoo, Paul Kagame bu Rwanda. Waaye Macky Sall ne na ko leer ne Sénégal du Rwanda te Rwanda du Sénégal. Jiite leeral askan wi ne waaw, parce que gis nga lii nga xam ne maanaam moom la Macky Sall jël ne moom la bëgg, xam nga fan lay mujjee? Fa fast track gam ba mujjee rek, fast track wala fast track. Li tax ma wax loolee, waaw, mais Sénégal ndox mi ci boppam laa lay wax ni amul fu mu jaar, réseau d'assainissement bi lée daa yàqu boobay benn. Ñaar, fi nga xam ne maanaam moom la ñu war a sotti mbalit mi ak toppatoo fa wàllu mbalit mi ak yooyee, doom bu góor la ci réew mi. Matériel bi nga xam ne kon moom la ñu war a jëfandikoo logistique bi, doom bu góor la moom amul. Ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo yëngu ci wàllu mbalit moomee, technicien de surface yi, non seulement doyuñu, waaye xoolee seeni condition. Omar Faye leeral askan wa day nee na te gis nga Sénégal bi muy organiser set setal, waaw, Paul Kagame mii jiite Rwanda xale la woon te réewam ci guerre la nekkoon laa la wax. Waaye xool leen tey Macky Sall nag balaa maa gëm na bàyyi ba ñu tabaski ba ca ëllëg sa rek mu daal di doxantu ci mbedd Ndakaar Njaay jël jóob wala Géejawaay wala Pikine wala Rufisque gee, dana xam ne lépp dëgg la. Exclusive yéene kaay ne nguuru Macky Sall gi day, waaw, wax la ñu gën a mën ak bàkku ay bàkk rek, la république des slogans, ay slogans yu dul jeex. Yoonu yokkute lañ fi njëkk a yëkkati ne waat gestion sobre et vertueuse. Eh way Samba, le Sénégal émergent, la patrie avant le parti, accélérer la cadence. Léegi nag fast track, tey ñu ne le Sénégal zéro déchet. Est-ce que gëm ngeen ko? Moo jaaxal ñëpp. Source aané en tout cas coowal suuf day am na ca Bambey day, le foncier maa la ko wax. Waaye nag ay dëmboo jag ña ma àndal nee na nu ñu jàkkaarloo ak ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg a caxat-caxatee seen suuf soosé, duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg laa la wax. Gaynde Bawol googe di ay na booj, waaw, ñamu tongal day ci nguur gi la nu ne dañoo bëgg a caxat-caxatee suufu Bambey ba de, nee na du ca dal. Doyen des juges day nee na Guy Marius Sagna du ca dal. Les ko yéene kaay ne liberté provisoire lañ ko bëggaloon, waaw, waaye attakat ba daa bañ. Waaye amnistie day wili pande nañ Sénégal jéebaane ko kon ci kanamu àdduna laa la wax. Ba noppi nag daal dinañu sàkk kon ci ministre de la justice mi lé mu bàyyi xel kii di Guy Marius Sagna ngir ñu bañ koo toroxal di ko torturer. Ña ngi koy torturer ak di ko toroxal de mar di tali ubil enquête yéene kaay ne ñu Guy Marius Sagna ci boppam, waaw, moo daal di bindub leetar di naxarlu nañuy def ña nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ci Rebeuss gi. Loolu mala sax kenn du ko def, ay conditions inhumaines. Guy Marius Sagna, waaw, ne ko monsieur le directeur prison Rebeuss, waaw, 19 ci weeru avril 2019 laa dugg sa kër gii di Rebeuss, say élément jël ma simmi ma ba ma set we ni donc ñu téye ma, nee na ñoo ña ngi may fuwee di ma làmbatoog yooyee di xool ba xam dara nekk na ci man. Ñu ne dee ni waay ñu jañax ma ni ma sugal nii ak sa yaramu neen. Ay waay, ay waay jële. Guy Marius Sagna ne ko monsieur le directeur kasow Rebeuss, nan nga mën a nangoo yow say agent ci 2019 ñuy jàpp ay prisonniers di leen jëf-jëf ju mel ni lé, te ñooñee nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw day ay sénégalais lañ ne sénégalais yëpp nag laa la wax. Dëgg la, libération yi ne kaay ne lii dëgg kay coowal Petrotim, waaw, waa dig day da ngay càmbar de ak a fuwee da ngay làmbatu waa BBC de di leen déglu comme que ndaw sa Jones neewu fi kay mayee ni, waaw, responsable BBC yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal gi lée ña ngay jaabante seen diggante bureau dig de. Waaye ki fi nekkoon directeur général Petrosen day Ibrahima Mbodj déglu nañ ko ñaari yoon. Yéene kaay Cheikh Mbacké gisa gi ne am na ci ay kalaame di ay réquisition yoo xam ne day daal dinañ koy yónnee na kon ci banque yi pour xool élément yi nga xam ne kon daa laale ak compte yi nga xam ne ubbi nañ leen ci turu Agritrans ak Aliou Sall mile. Les ko yéene kaay ne defaraatu PDS day secrétariat national ba, waaw, Omar Sarr ak Abdoulaye Wade moom noo jeex na, diggante ba yàqu na. Gars yi dañu koo def rek ngir néewal doole Omar Sarr wala dàq ko sax poussé ko à la sortie mu dem. Wax leen ci tabaski bi. Tribune yéene kaay ne en tout cas xar yi ci ren mi la day seer na lool ren maa la ko wax. Même bu dee gouvernement bi sax yombal na gars yi, waaye ñiy yëngu ci xar te nekk seeni kër moo tax prix ba yokk. Dama ne la xar ren diggante 20,000 jàpp ko 2 millions. La ilaha illallah, 2 millions maa la ko wax ci yow sénégalais boo xam ne day dépense beeg luyaas bi ak dundu gee ngi nii taxaw. Tribune yéene kaay yemu ca, ndaxte journal bi nee na pompiteer yaa ngi nii lée 1400 la doon jar, waaw, léegi 2400, 7000 la woon, léegi 12 000. La ilaha illallah. Soble bi ñuy bayee ci biir réew maa ngi ni la kilo bi 60 La woon 300, léegi day 200 yu manqué 20 la, 900 daa triplé. Waaw, Pape Jogay Faye ci Direct Info nee na tabaski ren bii dee boo sàgganee du doon tabaski lool li de. Tabaski bi gën a naqari bi Sénégal amee léegi nii la laa la wax moo nekk nii, parce que Macky Sall nag fi mu bëgg a jëlee vacances yi lée gouvernemental, ministre yi jël vacances, mais jamono jum ko def baaxul. Yow taw baa ngi nii lée amul, kaw gaa ngi nee seen yaakaar tas, étudiants yi nekk ci institut dàq nañ leen, syndicalistes yi mer nañu, ñàkkum xaalis bi ci réew mi ëpp na, chantier yaa ngi nii lée taxaw na. Évidence seene kaay ne askan wi day amuñu ku leen jàppale ci tabaski bi de, déedéet, ndool gi ñu nekkee ëpp na, ñu yor ab nguur goo xam ne amuñu benn yërmande laa la wax. Ministre yeeg directeur yeeg homme d'affaires yi ah danoo daw làqatu ji de mar di taal. Critique yéene kaay ne loo ci gis tabaski bi kay, xale jigéen yi mbaraaneuse yi, waaw, fu ne ña ngi fay daw di wuti xaalis de, topp góor ñi mel ni ku gis yàpp ak soow ak xaalis kay. Mbaraaneuse bi ah nee na yenn saay day damay dem ba yaakaar ne man damay jaay sama bopp. Subhanallah, bilaay ñàkk a xiifa yam baaxuñu. Waaye ministre yeeg directeur yeeg homme d'affaires yeeg mbaraaneuse yeeg mbaraaneur yeeg ñoom ñëpp daal nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën ne la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.